Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom moom mi borom mbindeef yi, waaye di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñu ñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa daara ji nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu silsila bi ñu nekkoon, te mooy waxtaane al wirdul maxuus. Te ba ñu tàmbalee ba tey, tey jii mooy fukkeelu jotaay bi ak benn, waaye dañoo nekkoon ci tamhid bi, ñëwaguñ dëgg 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 nag ci li ñu tax a jug. Ñi ngi doon wax wird yi Sëriñ Tuubaa jaar lu njëkk muy jot wirdul maxuus, te mooy wirdu xaadir bi nga xam ne moom la njëkk a jël, ak wirdu saadili yi ak wirdu tijaan. Sunu jotaay bii weesu jotoon nañoo wax sëriñ bi wirdu tijaan ak sëñ bi, am na lu ñu ci jotoon wax. Kon foofu ñu yemoon la ñu sof. Jotaay bi weesu wax nañ ne sëñ Tuubaa wax na ne wirdu tijaan jëlee na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te boobu Cheikh Ahmad Tijaan mi ngi teew, te addu ban maxoo loolu la ko wax. Kon nanu xam ne sëriñ bi jël na wirdu tijaan te jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci beneen version boo xam ne yonent bi joxaat na ko ko, mooy bi mu rikkee bi ci géej gi, bi Jibril ñëwee nangu mboolem li sëñ bi jële woon ci nit ñi ba deseetul dara, mu jox ko wirdul xaadir. Ginnaaw ko mu soog ko delluwaat wirdu tijaan ak wirdu saadali yi. Loolu ku dem ci Iqnaul Hadim ci xabaaya awraaj xaj danga ko fekk, ku dem ci Hikma bi sëñ Abdou Lahad dajale woon, wala Baye Jaañ daare kaamil dajale woon, da nga ko fekk. Kon tey dañuy sof diggante sëñ bi ak wirdu tijaan ak ñi nga xamee ne ñoo yoroon wirdu tijaan. Mën nañ cee nettali rek ci loo xam ne ni borom Irwa u Nadim nettali na ko ci Irwa u Nadim, te mooy li doxoon diggante sëriñ bi ak Ahmad Ibnu Badi, ne li doxoon seen diggante. Te loolu sëñ bi sax defar na ci ak xasida. Loolu mën nañ ko wax ndax dañuy fekk ci Irwa u Nadim mu ne Ahmad Ibnu Badin moom mi nga xamee ne moo tax sëñ bi defar xasida laqad jaa ruuhul qudsi wa huwa mufarrajun bi jundin azimin xiina Ahmadu yaxruju. Te la waraloon loolu, dafa bindoon sëñ bi leetar ne ko na ko nuyul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bind leetar sëñ Tuubaa ne ko na ko jottale nuyoom al Cheikhu Ahmad Tijaani ridwanullahi taala alayhi, na ko nuyul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyul ko Cheikh Ahmad Tijaani ridwanullahi taala alayhi. Tey nag nanu ko delloo nuyoo, na am delloo nuyoo bu jóge ci yonente bi, am delloo nuyoo bu jóge ci Cheikh Ahmad Tijaani. Sëñ bi tontu ko ne ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam delloo na ko nuyoo. Naka noonu ak Cheikh Ahmad Tijaani Sharif ridwanullahi taala alayhi delloo na ko nuyoo. Ki doon nettali nee na sama waajur nag xaal jàpp ko ci laal ci loolu, muy yëngal bopp bi, di yëngal boppam bi, wayu xay ni mu, te mooy muy wax ndànk.
Di yëngal bopp bi, di wax ndànk, maanaam daal nga xam ne dafa yéemu. Xaal jooju jàpp dañul ci moom xattaa maata ba mu faatu. Te nee na boobu fa mu faatoo ak ñun fi Sëñ Tuubaa nekkoon sore nañ, waxaguñ kenn ne faatu na. Loolu ci guddi la, waxaguñ kenn ne faatu na, lu dul rek ñu gis ndawal Sëñ Tuubaa ak ci suba gi, ne leen Sëñ Tuubaa moo leen yónni ngir ñu fekke dencub seen waajur boobu ak ngir jaale. Daa di bind ak xasiida, xasiida goo xam ne da cay xamle màggaayu sëriñ boobu muy Ahmad Ibnu Badi. Mu tuddee ko haada jasaau as-sayyidi Ahmad Ibnu Badi wa te loolu mooy lii mooy fayuk sang bii di Ahmad Ibnu Badi, di fayuk ab xalifaam muy as Cheikh Mouhamad Amin Ibnu Badi. Te Ahmad Ibnu Badi bii wirdu tijaan la yoroon. Waaye gis nga lii la seq ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ba nga tàmbalee xasiida ga ne bismillahi arrahmani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Nasala fi laylati wafati cheikh Ahmad ibni Badi min alsamai ruhu alqudsi alayhi salam maha kathirin min almalaikati ikraman lissayidi Ahmad ibni Badi li husni sannihi bil abdi alqadim kaana lahu bi karamihi albaqi alqadim walam yarji'u fi tilka allaylati ila alsamai illa bi ruuxihi altayibati allati raja'u biha wa hada huwa alwa'du allati wu'ida lahu wa ila ba'di ma hunalika ashaara alcheikh alqadim bi qawlihi. Mu ne tudd Yàlla, julli ci yonte bi ak ñoñam ak saxaabaam, sëlmal ci moom, ne guddi gi nga xamee ne ci la ak Cheikhu Ahmad Ibnu Baddi di faatu, guddi googu Jibril bi nga xam ne mooy ruuxul quds jóge na ci, wàccee na ci asamaan si, ànd nag malaayka yu bari, mooy délégation malaaka maxa kasiirin min malaayka, ànd ak malaaka yu bari ngir teral sang bi nga xam ne mooy Ahmad Ibnu Badin te yoroon wir tijaan. Waaye nag lu tax ñu di ko teral, lu tax Jibril wàcc ànd ak malaaka yu bari ngir teral Ahmad Ibnu Badin mii nga xam ne guddi gi ci la faatu? Mu ne li xusni sannihi bil abdil xadim kaana lahu bi karim laahu xadim, ngir rafet njort gi mu rafet njort ci jaam bii nga xam ne mooy liggéeyal yont bi. Yàlla na ko Yàlla nekkal ci teraangaam, Yàlla mi aji des, Yàlla mi aji njëkk. Huwa xadimun maa lahu bidaaya wa soo baqaayin maa lahu nihaaya. Mu ne nag Jibril ak malaaka yooyu mu àndaloon te malaaka yu bari delluwuñ ci guddi googu dellu asamaan, lu dul dañoo ànd ak ruuxam gu teey ga, gu sell ga, muy ruuxu as Sayyid Ahmad ibn Badi, ñu ànd ak moom dellu asamaan. Mu ne lii nag mooy lañ ko digoon, mooy dig bi ñu ko digoon. Kon gis nga Ahmad Ibnu Badi li wirdu tijaan la yoroon, wax Sëñ Tuubaa ne ko nuyul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na ko nuyul Cheikh Ahmad at Tijaan radiyallahu taala alayhi, te nañ ko delloo nuyoo. Sëñ bi wax ko ne ko yonent bi delloo na ko nuyoo alayhi salaatu wasalaam, Cheikh Ahmad Tijaan delloo na ko nuyoo. Loolu def ko xaal mu faatu. Sëñ bi yónnee ñu ko jaale, guddi gi la faatu. Ba ñu xëyee suba waa dëkk ba gis ne sëñ bi yónnee na ndaw te ñoom waxaguñ kenn na faatu na, te diggante ba nekkoon ak sëñ bi soree na. Sëriñ bi defaraale ak xasiida di ci wane nag li Ahmad Ibnu Badin mi am. Wax ci tarjumaan ji de Jibril wàcce na ànd ak malaaka yu bari ñëw ngir teral Ahmad Ibnu Badin mi, ngir rafet njort ji mu amoon ci Sëñ Tuubaa, ba tax mu naan ko nag ma nuyul rasulullahi, nag ma nuyul Cheikh Ahmad Tidiane, nag ma nuyul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nag ma nuyul Cheikh Ahmad Tidiane ridwaanu taala alayhi. Moo tax sëñ bi wax Ci xasida ga wala sëñ bi wax ca bayit yooyu nga xam ne ci baxru tawil la, sëñ bi ne: laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarrajun bi jundin azimin xiina ahmada yaxruju li ahmada inda Allahi ma kaana yartaji lahu baana xayru baabuhu laysa yurtaju. Allahu akbar, allahu akbar. Mu ne ruuxul quds te mooy Jibril ñëw na ànd ak armée bu bari jamono ji nga xamee ne Ahmad Ibnu Badin mii ñu ngi génne àddina. Ahmad Ibnu Badin mii nag lam doon yaakaar ci boromam lépp am na ko. Allahu akbar. Jasallahu man axta alxadima allati lahu min Allahi juudun xayruhu wa huwa antaju. Allahu akbar. Min Allahi rabbil arshi abqi mawahiban li muhdin biha wa huwa sahi wa huwa saidul mutawajju. Yàlla na Yàlla fay. Mu ne maa ngi koy sàkkul ci borom aras, maa ngi koy sàkkul ci borom aras, ci borom aras laay sàkkul ay may li muhdin biha. Maa ngi sàkkul ay may ki nga xamee ne moo joxoon addiya téere bu ñuy wax Mawaahibul Laduniya, te Ahmad Ibnu Badin da koo joxoon sëriñ bi. Loola borom Irwa Anajum nettali na ko bu wayi jàllee ba guddal. Moo tax ku ne maa ngi koy sàkkul nag ci Yàlla ay may, moom mi nga xam ne moo ma joxoon cadeau, moo ma joxoon addiya. Sëñ bi nee na mada sayidu saadaati sayxan muqaddama bi taqdimi sayxin wirduhu dahra manhaju. Nee na sangub sang ya wéy na, sëriñ bi nga xam ne muqaddam la, ku ñu jiital la ci jiitalu sëñ bi nga xamee ne wirda moom mooy manhaju, mooy am ngir, mooy wirdu tijaan, te kooku mooy Cheikh Ahmad Tijaan. Mu ne waaye lahu baana fi uxraahu kaw nii xadima man lahu sabqu wa taqdimu wa huwa mutawaju. Ah, as sayid Ahmad Ibnu Badin mii nag wér na ko peng ci àllaaxira am gee mu nekk, nekk gi ma nekk man Sëriñ Tuubaa di liggéey Yàlla kono ki nga xamee ne ak raw ak jiitu moo ko laq te muy yonent bi. Ahmad Ibnu Badin daal leer na ko fee mu nekk ci àllaaxira ne man Sëriñ Tuubaa mooy xadimu Rasul. Allahu akbar. Waaw, as-shay'u bi shay yuskaru. Am na sama mbokk mu faatu ku ñu wax Baye Mbay Touré. Baayam la Sëñ Tuubaa njëkk a seexal ci Mbàkke Kajoor. Li ma dégg sëñ Abdou Wahab Touré di ko nettali, moom sëñ Abdou Karim Touré, Mbàkke Kajoor la ko sëñ Tuubaa seexale, muy sëñ Moor Kura Touré. Sëñ Moor Kura Touré mook soxna Penda Touré mi sëñ Tuubaa yoroon sam jur soxna Ummi Mbampana ak sëñ Mouhamadul Kabir. Soxna Penda Touré moomu jur ñii ak Mouhamad sëñ Mor Kura moomu ñoo bokk ndey ak baay. Teel naa topp sëñ bi. Ab taawam tuddoon Baay Mbay Touré dafa faatu, ma gént gis ko, ñu ngi ko denc ci armeel yu bees yii tey. Te bi muy faatu yaakaar naa booba ci njëlbeenu 90, 11, 12 at yooyu la. Man nag bi ma koy gént booba 2000 yi jege na. May wax ak moom ci gént gi di ko laaj ne ko ndax gis nga sëñ Tuubaa? Mu ree ne ma waaw, gis naa ko, waaye ñun fii Xaadimu Rasul lañ koy wooyee. Ñun fii ci barsàq Xaadimu Rasul lañ koy wooyee. Kon lahu baana fi uxraa kaw nii xadiman lahu. Bir na ko moom Sayid Ahmad Badim ci àllaaxira gi mu nekk ne man sëñ Tuubaa maay Xaadimu Rasul. Kon tur yi ñu wooyee waa barsàq, tur yi ñu wooyee sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Rasul. Te ñi xam gént yëpp nee ku faatu lu mu la xibaar noonu la amee. Ma di ko laaj ne ko waa ndax armeel yii yu bees yi ngeen nekk ak armeel yu njëkk yi mooy jumaa yi ndax am na wuute? Mu ne ma ah, wax dëgg Yàlla armeel yi ci jumaa ji de xaw ma ñoom lañ nekkee, waaye ñun ñu nekk yii de ñu ngi jot xéewal sëñ Tuubaa gi gu wér. Ma wax ak moom bay dem ne ko ah, man de maa ngi dem, man nag looy wax ci man? Mënuma da nga gudd fan, waaye sa fan wi na nga ko jaamoo Yàlla.
Ashayu bi sa yuskuru moo tax ma tudd loolu. Kon ala sayidi saadaati ridwaanu sayqihi wa ridwaanu xayril xalqi nixmal mubahaju. Kon sangub sang bii di Ahmad Ibnu Badl, ngërëmal sëriñam te mooy al Cheikh Ahmad Tidiane, ak ngërëmal ki gën ci mbindeef yi te mooy yonent bi, yàlla na nekk ci moom. Minallahi abqi lil xalifati ma nawaa bi jaahi allazi anwaaruhu tata ballaju. Mu ñaanal xalifaam bi te mooy al Cheikh Muhammad Amin Ibnu Badin, moom minallahi abqi lil xalifati ma nawaa bi jaahi allazi anwaaruhu tata ballaju. Maa ngi sàkkul xalifa bi ci yàlla lam yéen yëpp mu am ko. Daal di koy tëjee ne alayhi salaama man hadaahu mufaddala kama kaana fi l israai yaalu wa yaxruju. Allahu akbar. Mbokk yi, kon gis ngeen sëriñ bi lii mu seq ak Ahmad Ibnu Badin, lu ko gën a rafet amul ci ku ne ci tarixa Tijaan. Sëñ Tuubaa sos tarixa murid, mu seq lii, moom mu am rafet njort Sëñ Tuubaa ba ne ko nuyul ma yonante bi, nuyul ma Cheikh Ahmad Tijaan ridwaanu taala alayhi, nuyul ma yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te nañ ma delloo nuyoo. Sëñ Tuubaa tamit delloo ko nuyoo ñooñu. Mu wàcc liggéey, mu yónnee ñu ko jaale, wax ne Jibril wàcc na ngir jël ci ruuxam gi, te li ko mooy li xusni sannihi bil abdil xadim, rafet njort gi mu rafet njort ci Sëñ Tuubaa. Ndax rafet njort ci nitu yàlla am na solo lool. Yàlla nañu yàlla may ñuy rafet njort ci nitu yàlla yépp. Waaye mu boole ci nag xasida gi nga xam ne wala bayit yi nga xam ne def na ko ci baaxaru tawil. Te sëñ bi yemul foofu, yemul foofu, sëñ bi yemul foofu. Am na lu mu bindal al Cheikhu Ahmad Ibnu al Cheikhi Muhammad al Hafiz. Loolu sax naa ko bàyyi ba jataay bi di ñëw ñu soog koo indi. Waaye daal ñu xam ne sëriñ bi wirdu tijaan yor na ko di ko jëfandikoo ab diir bu yàgg, jox na ko ñu ñëw jëbbalu ci moom mu jox leen ko, jox na ko ay taalibeem ñu di ko jëfandikoo, àgg na sax ba jox ko ay nit ci gént ne leen deen ko jëfandikoo. Xam naa ay murit yoo xam ne nii ba fi may wax ak yow ñu ngi wirdu tijaan te Sëñ Tuubaa moo leen ci jox ndigal. Waaye mu seq ak Ahmad Ibnu Badin lu rafet lii. Kon jotaay bi di ñëw incha allah danañ ñëw ak yéen li war a topp ci lii Sëñ Tuubaa seq ak ñii, ak li mu wax ci Cheikh Ahmad Tijaani, ak li mu tànqee ci ay waxam ci Jawaahirul Mahaani way ko, loolu yëpp danañ ko indi. Kon mbokk yi, liñ doon wax ci jataay bii ci mbir mi jeexul, waaye xam naa liñ amoon ci waxtu moo jeex. Kon nañ ko yemale fii ba jataay bi di ñëw ñu ànd ak yéen incha allah. Danañ ñëw sax mahiyatullahi, mahiyatu googu nga xam ne débat la woon bu amoon Mursani ci mahiyatu googu si Ahmad Tijaan waxoon, te am borom xam-xam yoo xam ne desoon nañu koo dégg. Sëñ Tuubaa ba mu leen di atte lam ci wax yëpp incha allah danañ ko indi.